Aaya bi mu doon jàng démb mën nañ ci dalee rek, ndax daanaka mooy bopp wax bi. Mu ne dañuy wax ne mooy a'zamu shahadatin fil qur'ani. Lépp luy tegtale seede ci wahdaniyatullah ci alquran, aaya bi moo ci gën a màgg. Li sababu nuzoolam, dafa am ñaari kilifa yoo xam ne ci ahlul kitaab yi lañ bokk. Dañoo dégg yonent bi seet si ko. Bañ ko xoolee gis ni melee, ñu xam ne kii lañ jàngoon ci seen téere ya. Ñu ne ko: "Yaay Muhammad Ahmad?" Mu ne leen: "Waaw, maa ko do." Ñu laaj ko a'zamu shahadatin fi kitaabillah. Mu jàng aaya bi, ñu daal di ko nangul gëm. Mën naa am loolu daal wax nañ ko ci. Mu ne shahida, seede na. Allahu, Yàlla. Yàlla seede na ne annahu, naka moom. Laa ilaha, déet buur boo xeyoo jaamu. Illa huwa, ndare moom. Borom bi de seede na ne moom rek mooy buur boo xam ne ku koy jaamu yaa ngi ci dëgg. Seede Yàlla mooy xamal na bindeefam yi loolu. Wan na leen ko, wan na leen ay tegtal yu ko saxal. Wal malaikatu, malaaka yi itam seede nañ ko. Mooy nangu nañ ko. Lu leen ñu borom xam-xam yi itam seede nañ ko. Ndax muy li ñu fas te moom la ñuy waxee. Dégg nga? Su ko defee borom bi dafa tudd boppam, tudd malaaka yi, ñetteele borom xam-xam yi. Kon xamee ngeen ci ne am nañ cër ci Yàlla, am na fu leen Yàlla teg. Qaa'iman, mbirom mu daa ji taxaw moom borom bi. Bil qisti, ci mandu. Muy doxalee mbir yëpp nag ci mandu. Loolu moom malaaka yi bokkuñ ci. Borom xam-xam yi bokkuñ ci. Moom kenn la de mbiram. Moo tax qaa'iman mufradal ko. Laa ilaha, déet buur bu xëyee jaamu. Illa huwa, ndare moom, xàggale feddali la. Al aziz, borom ba daa ji not, mooy ki daa ji not ci nguuram. Lépp lum ci àtte rek mooy am. Dara mënu ko kal. Alxakim mooy aji ñëw ci tëralinam. Mooy inna diina. Naka diina jiñ gërëm. Liñ konte muy diina. Indallahi, fa Yàlla. Al islaamu muy lislaam. Diina jiñ konte muy dara fa Yàlla. Xam ne ci la nit mën a xamee ngërëmal Yàlla. Mooy diinay lislaam bii nga xam ne moom lañ daan yónni yonent yi. Mu làmboo tawhiid ak sariya bu ñu war a topp. Sayyiduna Muhammad de kenn ci ñoom. Ñu yónni ko ko mu jotal ko nit ñi. Diina jooju rek mooy diina ju Yàlla gërëm. Ci la nit mën a amee ngërëmal Yàlla. Su ko defee ahlul kitaab muy yahuud yi ak nasaraan yi. Ak nasaraan yi. Jamono bi yonent bi xooteegul, ñoom ñëpp bokkoon nañ pas-pas ci yonent bi. Jàpp ne dana ñëw ci axiru samaan. Seeni kilifa dénk nañ leen bu ñëwee nañ ko topp. Ba ñaare buñ daan xare ji sax da ñaane ci barkeem de gañe. Ñoom de dëppoo woon nañ ci yonent bi ci pas-pas bii. Waaye nag bi yonent bi dikkee nag, indi lu leer nag. Mel ni foofu la dëppoo waroon gën a xamee. Foofu la wuutee xamee. Lu waral wuutee ga? Jikko yu ñaaw. Mu ne wa maxtalafa, wuutee hut. Ci alladina, ñi nga xam ne. Uutoo, joxeef na leen. Alkitaaba, téere, muy yahuudi ak nasaraan yi. Seen wuutee gi. Gëm ñii weddi ñii. Loolu amut. Illa wala ñi bokkaale ñi wéetal Yàlla. Illa min baadi ma jaahum. Dara ci gannaaw bu leen dikkalee. Alilmu, xam-xam. Gannaaw bu leen indilee xam-xam yu leer a leer. Foofu daal lañ wuutee. Ñii gëm, ñii weddi. Ñii xaw fii, ñii xaw fële. Ba yen ngir beew baynahum gu nekk seen diggante. Fekk loolu li ko waral mooy jukko ju ñaaw ju ne ci ñoom rek. Waaye li waroon a yëkkati wuutee, dikk wuutee juddu. Te loola moom lam do rek la do. Kon ñi wuutee ñoo melut nañ war a mel rek. Wa man yakfur, ku weddi na mu. Bi ayatillahi, ayay sama borom yi.
Sama borom ayaat yi mu wàcc ci yonentam yi, muy alquran ak lu ko moy, képp ku ko weddi, fa inna Allaha, naka Yàlla, sari'ul xisaabi, aji gaaw ci xisaab la. Borom bi tabaraka wa taala moom de gaawee na xisaab, mooy gaawee na fay, gaawee na fay, gaawee na fay. Muy wax yonent bi su fekkee xéefar yi ñëwal nañ ko, wan ko na ko ñun tuuboon na njëkk sax, aslamna qablaka, lu mu leen di tontu? Fa in haajjooka, buñ bëgg a dàggante yow ci mbiru diina, ñoom yahudi ak nasaraan yi, suñ dikkee bëgg a dàggante yow ci diina, fa qul, wax leen ne, man de aslamtu, jébbal naa, wajhiya, sama xar kanam, mooy sama jëmm, lillah, ñaal Yàlla. Dafa topp, dafa tudd cëlmaay, ndax moo gën a foor ci jëmm, waaye jël na léppam jox ko Yàlla rek. Mooy lim bëgg a wax. Suñu la ñëwalee, xamal leen ne man daal sama lépp daal, xam naa ne lépp Yàlla la. Jébbal naa ko Yàlla mi ko moom. Aslamtu, jébbal naa, wajhiya, sama jëmm, lillah, ñaal Yàlla. Wa man, ak ñi nga xam ne, ittabaani, topp nañu ma. Ñoom itam def nañ loolu. Ñi ma toppit nag, jël nañ seen lépp, jébbal ko Yàlla. Man daal maag ku ma àndal, ñu ngi ci lislaam mi nga xam ne mooy diina Yàlla ji. Ku ci nekk jébbal nga sa bopp Yàlla. Buñ la dikkalee daal, wax leen loolu. Wa qul, waxal, lilladina, ñaal ñi nga xam ne, uutoo, joxeef na leen, alkitaaba, téere, muy yahuudi ak nasaraan yi, wal ummiyina, ak ummiyoona yi, ak musrikool arab yi, ni ki waa Makka. Képp kuy xéefar, xoo ko ci lislaam. Moo xam kitaab yi la, moo xam musrik la. Wax leen ne a aslamtum, tuub leen. Amru bi comme istifham bi comme amru la. Istifham bi comme amru la. Waxal ñi de xéefar, moo xam ay kitaab yoona lañ, wala ay musrikoona lañ, yëpp daal xoo leen ci diina. Wa qul, waxal, lilladina, ñaal ñi nga xam ne, uutoo, joxeef na leen, alkitaaba, téere, muy yahuudi ak nasaraan yi, wal ummiyina, ak ummiyoona yi, mooy ñi nga xam ne ay musrikoona lañ. Ne leen leen aslamtum, tuub leen. Sant leen ñu tuub. Fa in aslamoo, bu ñu tuubee, su fekkee tuub nañ, faqad ihtadaw, gindeeku nañ ci réer. Suñu tuubee, génn ci réer, dugg ci njub. Loolu daal mooy am, suñu tuubee, génn ci réer, dugg ci njub. Dégg nga? Fa in aslamoo, bu ñu tuubee, faqad ihtadaw, gindeekoo nañ ci réer. Suñu tuubee, génnee ci réer, dem ci njub. Wa in tawallaw, bu ñu dummoo yoo nag, islam bii nga leen di xoo nag, suñ ci bañ xëy si, fa innama alayka, warul la, albalaax, ndare jotal. Yow jotal rek mooy sa wàll. La ca des moom Yàlla ko amee. Yow daal xooteel rek. Soo xootee ku xëy si, boppam la xëy sil. Li xëy si de jëriñ ci àddina, moom moo koy xam. Li xëy si de jëriñ ci àllaaxira, moom moo koy xam. Ku bañ xëy si itam nag, yow xoote moo ci sa wàll. Yàlla la ko séqal. Maanaam wa in tawallaw, bu ñu dumóoyoo, fa innama alayka, warul la, albalaaxu, ndare jotal liñ la yónni rek. Yow loolu rek moo ci sa wàll. Wallahu, Yàlla, basirun, aji xam la, wala aji gis la, bil ibaadi, jaam ñi. Borom bi mu ngi janoog jaam ñi, di gis seen mboole mi jëf, la ca ay xasanaat, la ca ay sayyiaat, léppit mu ngi xam fayam. Kon yow buñ la yónnee, boo jotalee rek, jotal gi dañ ko bind fii misaan xasanaatika. Ñoom buñ xëysee muy seen yiw, buñ xëysiwut ñoom lay seen mbir. Loolu moo tax. Aaya bi mu ngi wax ci banu Israil. Ñi nga xam ne ñoo jamono anteeg yonent bi. Mën naa am defuñ li ñuy wax nii. Waaye seen maam yee ko defoon te neex na leen. Kon su yeboo ñu wax ak ñoom ci lii rek, ndax ñoo bokk pas-pas. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, yakfuruuna, danañu weddi, bi ayatillahi, ayay sama borom yi. Ñi nga xam ne borom bi hebal na yonent, jox.
Leen ayaat yu leer. Ñu dumóoyu ayaat yooyu weddi yonent yi. Loolu mu ñu ñuy wax def nañ ko. Wa yaqtuluuna, te ñuy rey annabiyina, yonent yi. Ñooy noonu nga xam ne dañ doon rey ay yonent. Ñi ñuy waxat mën naa am defuñ ko. Waaye seen maam yee ko defoon. Te neexal na leen. Ndax kuuru ganewoon ci seen maam yi bañ def lii. Mu ngi ci ñoom. Loolu moo tax. Bi xayri xaqin, ci lu dul dëgg. Yonent kenn mënu koo rey. Da ko reyee ci dëgg. Waaye ki def lu jaaduwut, xam lum layee lum tuuti tuuti, moo tane ki def lu jaaduwut te man da layee lenn. Ñoom na dañoo rey yonent yi. Te lay woo dëgg sax mënuñ koo am. Wa yaqtuluuna, ñuy rey. Alladina, ñi nga xam ne. Yaamuruuna, danañu digle. Bil qisti, ci maandu. Ñooñu doon rey yonent yi. Ña taxawoon de leen xaaye. Naan leen li ngeen a def baaxut. Ñu far leen reyaale. Banu Israël ñoo defoon loolu. Mu ne ñi defoon loolu. Ak ñi bokk ñoom pas-pas. Mina naasi, ci nit ñi. Fa bashirhum, xamal leen, bégalee leen. Bi adabin, ci mbugal. Alimin, mu daa ji méttital. Yëgal leen ne mbugal mu métte métti. Moo xam ne buñ ko bëgg a dékku, dana diis ci ñoom. Moo leen di xaar de. Su ko defee xamal nit xay wu koy war a dal. Loolu dut bu saara. Indaar la. Waaye bu saara la jëfandikoo. Mu ne fa bashirhum. Comme niñ xamee istihaara naa diye ci bayaan. Daf leen di ñaawal rek. Bégale leen mbugal mu tat dana leen jot. Dégg nga? Waaye fa bashirhum, na nga leen bégalee. Bi adabin, ci mbugal. Alimin, mu daa ji méttital. Xam naa ñu ngee def sax loo xam ne topp Yàlla lañ ko tuddee. Yaakaar nañ ne tiyaa boo nga ca. Lu mel ni saraxe dara. Lu mel ni ganale gan. Lu mel ni jokk ak bokk. Xam naa ñu ngee def yooyu le sax. Jàpp ne ñu ngi ci lu baax. Waaye dañoo weddi ayatullah. Loolu du leen jëriñ dara. Ndax lu mu mën a doon balañ koo compter, imaan mooy mën a xam. Te amuñu ko. Imaan mooy xam. Te amuñu ko. Mu ne ulaa'ika, ñooñu le. Weddi ayatullahi. Faddaray yonent yi. Faddaray alamiruuna bil qisti. Alladina, ñooy ñi nga xam ne. Habitat, yàqu na. Amaluhum, seeni jëf. Lépp luñ yëngatu. Te ku baax man ci xamee tiyaabo. Ñoom duñ ca jëlee dara. Suñ jokkee bokk, duñ ca jëlee dara. Suñ ganalee gan, duñ ca jëlee dara. Buñ saraxee sarax, duñ ca jëlee dara. Buñ defar yoon wu nit ñi xaw, duñ ca jëlee dara. Duñ def dara jëlee ci dara. Wa ma lahum, te fi dunya, ci àddina, perte nañ ci àddina, wal axirati, ak àllaaxira. Li ñuy luñ yëngatu loo xam ne jullit mënoon na cee jëlee dund bu barke, ñoom duñ ca jëlee dund bu barke. Luñ yëngatu loo xam ne jullit mënoon na cee jëlee àllaaxira ju neex, ñoom duñ ca jëlee àllaaxira ju neex. Dañoo perte ci àddina, ci àllaaxira. Wa ma lahum, ñeexalul leen. Min nasirina, way dimbale yu leen a dimbale. Way dimbale yu leen a fegal mbugalam Yàlla. Te kenn kuy dox seen digganteeg mbugalam Yàlla, loolu moom duñ ko xam de. Seen kaw rek lay dal de. Dafa am ay gaay yu dikk ci yonent bi. Wax ne ñoom ñoo nekk ci diinay Ibrahim, diinay l'islam. Wax ne, wax ne, wax ne, wax ne. Suñ bay wax ne, wax ne, waaw, wax ne, wax ne, wax ne ñoom ñoo nekk ci diinay l'islam, diinay yow, suñ bay Ibrahim yahudi la. Bañ ko waxee mu ne leen indi leen Tawra. Yéen a ngi amee Tawra, ñi bañ ko. Loolu mooy sababu wàcceg aye bii. Wala dafa am ndaw su def sinaa ca Xaybar. Te sangewu. Te dina yahud li ñuy santaane mooy ku sangewu bu defee sinaa, dañ koo jam bam dee. Seen kilifa yi xam nañ loolu. Waaye ñi bëgg lu gën a woyof tax ñu xeen wax bi yët ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen andi leen Tawra. Abdullah ibnu Suriya indi Tawra. Bi mu jàngee ba agsi ci ayatu rajmi, teg ci baaraam. Bañ ko génne. Moom lay wax mu ne ñooñu noonu nga xam ne. Na ne ñoom lañ jox Tawra. Moom lañ def muy seen téeréeb diina. Gëm nañ ko. Ñu bëgg leen ca te ñu bañ. Loolu ana gëm ga? Ana dëggu ga?
Alam tara, xanaa gisuloo, xooloo, ila alladina, jëm ci ñi nga xam ne, uutoo, joxeef na leen, nasiban, cër, minal kitaabi, ci téere muy Tawra. Xoolal yahuud yi, xam ne ñoom lañ ñoo xamee Tawra, muy seen téere bu ñu war di àttewoo, bu ñu war di tënku ci seen diina. Ñii wax ne gëm nañ ko. Xoolal ñooñu. Yud'awna, def na leen xoo, ila kitaabillah, jëm ci téere sama borom bi. Ñu di leen xoo ci àttewu ci Tawreet, lu ñu wax ne moom lañ gëm. Li yaxkuma, ngir na àtte, baynahum, ci seen diggante. Summa yatawalla, topp dëdd, fariqun, ab kuréel, minhum, ci ñoom. Wa hum, te ñoom, muridoona, way dumoyu lañ. Xoolal ñii di wax ne ñoom Tawraa muy kitaab samawi biñ haskanu, biñ sukkandeku ci seen lépp. Wane ne gëm nañ ko, hóolu nañu ko. Ay santaaneem la ñuy topp, ay xaayam la ñuy bàyyi. Mbir xew ñi bëgg leen xàtte ca Tawraa ba. Xam ci ñoom ñu bañ. Xam nga loolu jaaduwut de. Ñépp bokkuñ bañ. Ndax wax dëgg ñi nga xam ne def nañ lañ leen santoon, dikkaan ak yonent bi, ñooñ bokkuñ ca bañ ga. Moo tax. Maanaam alam tara, xanaa gisuloo, xooluloo, ilal ladina, jëm ci ñi nga xam ne uutoo, joxeef na leen, nasiban, cër, minal kitaabi, ci téere muy Tawra. Xoolal ñii ñu jox leen Tawra. Yud'awna, mbir moom def na leen xoo, ila kitaabillah, jëm ci téere bi Yàlla bi. Ñi xoo leen pour xatte leen ci Tawra, ci lu xam ne xew na seen diggante. Wala li yaxkuma, ngir na xatte, baynahum, ci seen diggante. Summa yatawalla, topp dëdd, fariqun, ab kuréel, minhum, ci ñoom. Wa hum, te ñoom, muridoona, way dumoyu lañ. Su ko defee dumoyu gi ñuy dumoyu téere bi Yàlla bi, de weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbir la ñuy nekk di ko wax. Muy ay wax yoo xam ne du dara. Nekk di damoo lu xam ne ñoom duñ ca dara. Mu ne zalika, dumoyu googu, bi annahum, mu ngi sababoo ci naka ñoom. Qaalu, wax na ñu ne, lan tamassana, duñu laal, annaaru, safara, illa ayyaaman, ndare ay fan, maadudaat, yi yu ñu lim. Maaduud, lu bari hut lay do. Ñoom dañoo wax ne suñoo dugg safara it, duñ fa yàgg. 40 fan daal, duñ ko fa romb. Mooy fan yi da Muusa doon def munaajaat bi, te gaañu doon jaamu xejlu bi. Loolu daal duñ ko fa romb. Moom daal lu waay xiis ci ñoom, bu duggee safara du romb loolu. Rek dem àjjana sax fa ba faw. Mu ne seen wax yu fen yi la ñuy wax, de dumoyu kitaabullahi. Ma ne zalika, loolu dumoyu googu ñuy dumoyu, bi annahum, mu ngi sababoo ci naka ñoom. Qaalu, wax nañu ne, lan tamassana, duñu laal, annaaru, safara, illa ayyaaman, ndare ay fan, maadudaat, yi ñu lim. Wa garrahum, nax na leen, maa, li nga xam ne, kaanu, nekkoon nañu, yaftaruuna, di ko fent, fii diinihim, ci seen diina ji. Yëfi caaxaan yiñ dugal ci seen diina ji, dugal ko ci kitaabullahi, muy ay fen yoo xam ne ñoo ko fent. Loolu moo leen nax, moo leen tax a sanku. Ñu foog ne buñ dumóoyoo dëgg dana leen jig. Loolu du dëgg de. Naan ñun abnaaullahi wa ahibaauhu, suñ maam yi ay yonent lañ, dañ ñu tinu. Yëfu caaxaan yooyu ñu dugal ci seen diina moo leen nax bañ foog ne buñ dumóoyoo kitaabullahi dana leen jig, du leen jig de. Wa garrahum, nax na leen, maa, li nga xam ne, kaanoo, nekkoon nañu, yaftaroona, di ko fent, fii diinihim, ci seen diina. Borom bi ne loolu la ñuy wax. Waaye nañ toog ba bis ba. Fa kayfa, naka la seen mbir de demee, ida jamaanaahum, bu ñu leen dajalee, li yawmin, ci bis boo xam ne, la lam bi zarfu la. Wala li yawmin, ngir fay ak bis bu xam ne, soo natalee jasa lam bi di harfu taalil. Laa rayba, de sikk, fii, daja nekk. Waaye bisa ngi ñëw, muy yawmal qiyaama. Ñu war a dajale ñëpp. Kenn ku nekk ñu jox ko liggéeyam. Ñoom seen liggéey baaxul. Waa dañ xam. Dañ xam. Mu ne bu bis baa, dañ xam li ñuy woote dëgg la wala du dëgg. Wa wuffiyat, te matalees, kullu nafsin, bépp bakkan, maa, pay ak li nga xam ne, kasabat, fàggu na ko. Xam ne buñ ca àggee kenn ku nekk loo liggéeyoon, muy lu baax, da nga gis fayam. Muy lu la bégal, siggil la, teral la ba faw. Buy lu bon, da nga gis fayam. Muy lu la toroxal, co sonnal la, toroxal, sonnal la ba faw.
Wasar, dégg nga? Maa fay ak li nga xam ne kasabat fàggu na ko. Wahum, te ñoom, la yuzlamuuna, defu leen tooñ. Te bu baax foo buñ faagee, tooñ du xam de. Duñ wàññi kenn dara dara ci hasanaati nit. Duñ tegal kenn sëy ab bu mu deful. Buñ demee ba booba, danañ xam ñoom ñoo newoon ci dëgg wala newuñ ci dëgg de. Ji nga xare Xandaq, bañ koy xare, de gas la wër dëkk ba. Dafa am doj woo xam ne bañ ca àggee, dafa tëxoon. Yonent bi moo jël pikk bi. Ba mu dóoree sulusu doj wi deñ. Mu ne jox nañ ma caabi Faris. Dellu dóoraat sulusu doj bi deñ. Mu ne jox nañ ma caabi Ruum. Dellu dóoraat sulus bi des deñ. Mu ne jox nañ ma caabi Yaman. Kilifteefu lislaam dana àgg Faris, dana àgg Ruum, dana àgg Yaman. Ba mu waxee loolu nag, naafiq yi ak yahuud yi naan ku ko fekk mu naan dana xilif Faris, dana xilif Ruum, dana xilif Yaman. Moom Makka ak Medina nañ ko doyaale soxla. Ñoom ñoo doon wax loolu. Ñoom kufaar Makka tey. Aaya bi loolu lay tontu bi ñuy jàng si nii. Mu ne ko qul, waxal ne. Muy wax ak yonent bi li muy wax. Waxal ne allahumma, yow buur. Baatab allahu la. War a ànd ak yaa u nida. Mu war a nekk yaa allahu. Ñi dindi yaa bi. Wattee ko ñaari mim yu sàddaante ci catal baat bi. Muy allahumma. Loolu moo tax allahumma kenn du ko wax. Ndax doo fekk ñi bind baat bi nga allahu. Loolu doo ko dee wax. Doo ko dee wax, dégg nga. Allahu mooy baat bi. Man nga koy xooye indi yaa nga ne yaa allah. Wala nga xooye ko def ñaari mim ci cat li muy allahu. Mu ngi mel ni daam rek. Mën a wax ay daam. Wala daamu. Dina ko mën nañ ko wax, noonu la mel. Noonu la mel, dégg nga. Dégg nga, noonu la mel, dégg nga. Moo tax allahumma la ñuy wax. Allahumma, yow buur. Maalikal mulki, yow mi aji moom nguur. Nguur xaqiqatan, moom rek mooy ki ko moom. Waaye kenn dul malik xaqiqatan ku dul moom. Tooti da nga jox al mulka nguur. Mooy nguur ak majaasi yi. Loo xam ne dañ ko tuddee nguur rek. Man nga koy jox. Man ku xam ne tasaawu da nga ko soob ci bindeef yi. Ku la neex nag, man nga koy fal. Ñu tuddee ko buur ci mbindeef yi. Ku la neex man ngay kowel darajaam. Wa tanzi'u, da nga nangoo. Al mulka nguur. Mimman, ci ku xam ne tasaawu da nga ko soob. Ku la neex it nag, mën nay dem ba am nguur. Nga nangu nguur ga. Ku la neex mën nga koo jëlee ci terangam. Yóbbu ko ci toroxandeem. Gis nga ni mu def Iblis. Ku la neex mën ko def lool. Dégg nga? Tooti da nga jox al mulka nguur man tasaawu ko soob. Ku la neex rek nga kowel darajaam. Defal ko teranga. Ndax yaay borom lépp rek. Wa tanzi'u, da nga dindi. Al mulka nguur mimman tukki, da nga nangu al mulka nguur. Mimman, ci ku xam ne tasaawu da nga ko soob. Ku la neex it mu amee nguur nga nangu ko. Ndax lu waay am rek yaa ko bàyyee. Wa tu'izzu, da nga teddal. Man tasaawu ko soob, ku la neex nga defale ko izza. Jox ko mulku. Mu nekk buur, nekk borom daraja. Wa tudillu, man ngay toroxal it, yaay toroxal. Man tasaawu koo soob, ku la neexit nga nangu ci moom nguur. Delloo ji ko ci dullu. Ñi duudoon buur do buur bëri nañ. Ñi doxoon buur daanu ci nguur bëri nañ. Ñépp nag mën nañoo misaal lii. Bi yadika, nekk na ci sa kattan. Alxayru, xiw. Xiw wu nekk rek ci sa kattan la nekk. Ndaxam xay itam ci kattanam lay xamee. Waaye xayru bi rek lañ tudd. Ndax moo déggoog maqaam bi. Maqaam bi maqaamu taataan yërmande la rek. Te itam wane mbaax ak Yàlla la rek. Te nag ku ne xam ne sarru moom, lu gën a bari dara koy waral. Subhaana sàmmanteeg adab. Ak waxee li nga xam ne moom lañ gën a miin rek. Dajaa doy loolu moo tax ñu ne bi yadihil xayru. Waxuñ wa sarru. Waaye kay xiw kay ni mu nexee ci loxoom, noonu la ay nekkee ci loxoom. Mooy teral, mooy toroxal, mooy maye, mooy nangu. Innaka, naka yow Yàlla, qadirun, aji man nga. Ala kulli shay'in, ci lépp la. Yow man nga lu nekk. Bokk na ci lu nekk fale. Bokk na ci lu nekk folli. Yépp man nga ko. Bokk na ci lu nekk teral. Bokk na ci lu nekk toroxal. Yépp man nga ko.
Tuuliju, da nga tabbal. Allayla, guddi. Fi nahaari, ci bëccëg. Wa tuuliju, te da nga tabbal. Annahaara, bëccëg. Fi layli, ci guddi. Yaa def guddi ak bëccëg de duggalante. Léeg-léeg nga gis guddi di gotteeku, bëccëg di màgg. Bëccëg di màgg, guddi di gotteeku. Waxtu wu nekk bëccëg di gën a gudd, ba bëccëg àgg ci 15 waxtu. Guddi toll 9 waxtu. Lii yaay ki koy def. Ay jamono nga def guddi di màgg, bëccëg di gàtt. Guddi di yokku, bëccëg di ras. Bañ dema dem guddi di 15 waxtu, bëccëg di 9 waxtu. Loolu yow yaay ki koy def. Dégg nga? Dégg nga? Guddi ak bëccëg suñ xemoo, ku ci nekk di 12 waxtu, ñi seddoo 24 waxtu yi ci bis bi. Loolu la ñoo tuddee i'tidaal. Ñaari fan lay xam ci at mi. Benn bi mu ngi am ci faslu rabia. Beneen bi mu ngi am ci faslul xariif. Su ko dur rek, lekkante mooy xam. Su ko defee, su dee bëccëg mooy lekk, de lekk, de lekk, de lekk ba àgg ci 15 waxtu. Guddi de 9 waxtu. Foofu lay dëppee di delloo lim jël. De dëpp de delloo lim jël. Loolu mooy inxilaab. Dégg nga? Su dee guddi mooy lekk, bëccëg di gën di tuuti. Su nee ba bëccëg de 9 waxtu, guddi 15 waxtu. Foofu lay xem de delloo lim jël, de dëpp nag léegi di delloo lim jël. Da doon jël waaye léegi dafay delloo lim jël. Loolu mooy inxilaab. Moom itam ñaari yoon lay am ci at mi. Dana am ci faslu sayfi. Dana am ci faslu sita. Kum ci mën a doon rek, booy jàng soos yi, dana leeral fa muy xamee. Wana tuuliju, da nga tabbal. Allayla, guddi. Fi nahaari, ci bëccëg. Wa tuuliju, te da nga tabbal. Annahaara, bëccëg. Fi layli, ci guddi. Wa tuxriju, da nga génnee. Alxayya, aji dundu. Minal mayyiti, ci aji dee. Gis nga ñaraaw li mu ngee dundu. Nen bi mu génnee dundul de. Jëmm jaa ngi dundu. Toqentu ndox bi mu formé woo dundut. Kon yaa de jël jëmm juy dundu, génnee ko ci jëmm ju dee. Man nga ko déggee noonu. Wala boog yaa de jël jullit, génnee ko ci xéefar. Yaa de jël jullit, génnee ko ci xéefar. Dégg nga? Yaa jël Xaalid ibnul Walid, muy jullit, nga génnee ko ci Al Walid ibnul Mughira, muy xéefar. Yaa def loolu, dégg nga? Dégg nga loolu, ma la loolu, dégg nga? Wa tuxriju, da nga génne. Al mayyita, aji dee. Minal hayyi, ci aji dundu. Yaa de génne loo dundu ci jëmm ji dundu. Xam nga nen bi, njanaaw lim génnee, njanaaw laa ngi dundu waaye nen bi dundu. Toqentu ndox bi jëmm ji mu génnee, jëmm jaa ngi dundu waaye toqentu ndox bi dundul. Mooy kii def loolu. Kon nit mën nay doon jullit, jur xéefar, loolu mën naa nekk. Wa tarzuqu, da nga warsagal. Man tasaawu, koo soob. Yaay warsagal ku la neex. Bi xayri xisaabin. Xisaab ci Alquran dafay firi maanaam taab léeg-léeg. Day firi léeg-léeg maanaam adat. Day firi léeg-léeg maanaam muhasaba. Lu ci nekk dafay xam. Waaw, léeg-léeg day firi coono. Léeg-léeg day firi lim. Léeg-léeg day firi topp nit ki nga di ko réglé. Xisaab ci Alquran ñetti maana yooyu lay dikkee. Bii taab lañ ci jublu. Ku ko neex mën na koo jox te du sonn. Wax nañu ko mufassiroon yi, loolu la ñu wax. Ñu ne xisaab ñetti maana yooyu la am ci Alquran, wax nañu ko daal, wax nañ ko. Wa tarzuqu, da nga warsagal. Man tasaawu, koo soob. Bi xayri xisaabin, ci lu dul xisaab. Xanaa ñu wax loolu rek. Waaye ñu xam ne loolu mën nañ ko koy firee hin nag. Mën nañ koy firee coono de. Yàlla mën nay jox nit balay sonn. Mën na koy def de. Dafa am ci jullit ñi ñoo xam ne léegoo léegaan dafa am ñu ñuy xaritool ci yahood yi ñu fekk Madina. Ñii leen dugg léeg-léeg. Ndég ak mbokk ak jege ñaale. Wala ndég leneen, ndég leneen. Ñi leen xamal ne wilayatullahi moom ak wilayatul kuffaari man da daje ci kenn ngi. Loolu moom manta nekk. Ku ci bëgg wilayatullahi moom, da nga xam fooy xem noonu Yàlla yi moom. Da nga xam foo leen di xem de. Da nga xam foo leen di xem de. Mu naan la yattaxis, bu jàpp.
Almuminuuna jullit ñi. Alkafirina xéefar yi. Awliyaa ñu di ñu ñuy xaritoot. Min doonil muminina bàyyi jullit ñi. Wacc jullit ñi. Deseen ñooy xaritooti ci xéefar ya. Loolu ab jullit waru koo def. Waru koo def. Waru koo def de. La yattaxis bu jàpp. Almuminuuna jullit ñi. Awliyaa ñu ñuy xaritool. Alkafirina xéefar yi. Awliyaa ñu di ñuy xaritool. Min doonillah, min doonil muminina. Ñu dul jullit ñi. Wa man yafal ku def na mu saalika loolu. Dana def muwalaatul kuffaari te ñu wax ne jullit nga. Ku ko def. Fa laysa deen moom fii shay'in mu nekk ci dara. Minallahi ci wilaya ak sama borom. Kooka de xamul dara ci wilayatullahi. Waaw, sama borom amul sërik wilayatullahi ak wilayatu aduwillahi. Man da dajee ci kenn ak nit. Loolu moo tax borom bi soo buggee doon soppeem, ñi di ay noonam da nga xam foo leen di am. Da nga xam foo leen di am. Waaw, mu noppal ko waay. Da nga xam foo dee am de. Ma ne wa man yafal ku def na mu saalika loolu. Bay dem de xaritoo jeeg xéefar yi. Da leen wax say mbir. Da leen déglu. Loolu ku ko def. Fa laysa déet moom fii shay'in mu nekk ci dara minallahi ci diina Yàlla ji. Na xam ne diina moom nekku ci. Wala loola moom bokkul la ko diina sant. Xam ne ñu naan min wilayatillah. Illa an tattaqu ndare ngeen ragal. Mooy ngeen teet minhum ci ñoom. Tuqaatan ak ak ragal. Lu mooy mu doon ne dafa am lu ngeen hóolu hëdi ci ñoom. Bañ ñu yàqal leen. Kon de def maslahab saahir. Ba mucc ca la ngeen hóolu hëdi. Moom xaye huñ leen ko. Waaw, boroomi doole lañ. Mën nañ leen a yàqal. Xam na lu ngeen hóolu hëdi ci ñoom. Su boobaa wane maslaa ci saahir. Donte xol bi bëggu dara ca lañ nekk. Ba mën a xam jàmm ci ñoom. Loolu de xaye huñ leen ko. Loolu nag mu ngee dox ba léegi. Wala doxatul ba léegi. Kooku moom huutee la. Illa an tattaqu ndara ngeen ragal. Minhum ci ñoom. Tuqaatan ak ak ragal. Su dee dafa am lu ngeen hóolu hëdi ci ñoom. Jàpp ne rek mën nañ leen a yàqal. Kon pour fanq loola. Dana jar ngeen jëfandikoo masla ci saahir. Ba ànd bi di jàmm ci saahir. Waaye xol yi moom buñ bëgg mukk daal. Lañ nekk te Yàlla bëggu ko. Wa yuhaddirukum dana leen wattandikuloo, dana leen ragalloo. Allahu Yàlla. Nafsahu boppam. Borom bi mu ngi leen a ragalloo boppam de. Ci ñooñu bu ngeen lonkoo ak ñoom. Yàlla kum ragalloo sa boppam. War nga koo ragal de. Da ngay xam ne xamul lum mënut. Loolu ngay xam. Da ngay xam ne xamul lum xamut. Da ngay xam ne it xamul lum sañut. Koo xam ne man na lu ne. Sañ na lu ne. Xam na lu ne. Mënoo koo nëbb lenn. Mënoo koo rawee nenn. Kenn mën ta dox seen diggante. Kooku bu la waxee ne fexeel jubóog man. Xam nga ne sa njëriñ rek la lay xooyee. Xam nga ko de, war nga koo xam de. Yuhaddirukum dana leen ragal loo. Allahu Yàlla. Nafsahu boppam. Borom bi mu ne dénk. Ngeen bàyyi xel seen digganteeg moom. Da daw luy wattandeku sànjam. Wa ilallahi jëm na ci Yàlla. Almasiru mujj. Te yéen ñëpp nag ci kanamam ngeen di teere de. Ku ci rafetal ak ku ci rafetalul. Kum ci mën a doon dana jano fayam de. Dégg nga? Lu mel ni laa tattaqu minhum tuqaa. Waa ji mu ngi ko misaale nga nekk ci dëkk boo xam ne fañ fa am doole. Waaye am nañu ne lii dafa fekk lislaam doxagul rek. Ba mu amagu doole la rek, am nañu wax loolu. Dégg nga? Qul wax leen ne. Ñooñu ñi haya lonko ak xéefar yi ne leen. In tuxfoo bu ngeen nëbbee. Maa li nga xam ne fii sudoorikum nekk nañ ci seeni dënn, nekk na ci seeni xol. Ku ci am pas-pasu de dem lanteeg ñii. Boo ko wanewut. Aw tubdoohu wala ngeen feeñal ko. Wala wane nga ko. Yëpp yaalamu dana ko xam. Allahu Yàlla.
Lu ci waaye biiroo daal, Yàlla xam na ko. Buy xëtt ndigal li, buy topp ndigal li, bu ko fisalee, bu ko fisalul, yépp rek Yàlla xam na ko. Wa yaalamu, dana xam moom borom bi, maa lépp lu xam ne fi samawaati nekk na ci asamaan yi juróom-ñaar, wa ma ak lépp lu xam ne fil ardi nekk na ci suuf si. Borom bi lépp lu nekk ci asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar, xam na lépp de. Ndaxam loo newut foofa itam di, xam na ko. Waaye ñun asamaan yi suuf yi moom lañ jàkkaarloot. Su yeba bu ñu wax, buy wax ak ñun, mën na yem foofu rek. Wallahu, borom bi, qadirun, aji man lamu, ala kulli shay'in, ci lépp la. Borom bi man na lu ne de. Te waana duma nag, bugal nag ku xam ne mu ngee def li muy haye nii, te muy muwalaatul kufaar yi, ci biir lu ne la dugg de. Mbiru yawmal qiyaama ci lay wax ne fàttalekul yawma tajidu, bis ba dana fekk. Ndax du loolu? Kullu nafsin, bépp bakkan, maa li nga xam ne amilat, jëf na ko, min xayrin, ci hiw, muxdaran, muy lu ñu teewal, wama ak li nga xam ne amilat, jëf na ko, min soo in, ci lu bon. Mu ne bisa ngi ñëw, buñ ci xàggee kenn ku nekk lam defoon muy lu baax, lam defoon muy lu bon, dañ ne ko lii mooy sa liggéey, lii mooy fay ak liggéey bi. Mu ne bisa ngi ñëw, noonu lay demee. Su dee maa xamilat bu ñaareel bi, dañ ko xëti ci bu njëkk bi. Kon noonu mooy wax bi, noonu mooy firi hin wi. Tawaddu lawan na baynaha de bopp wax. Yow fàttalekul yawma tajidu, bis ba dana fekk, kullu nafsin, bépp bakkan, maa li nga xam ne amilat, jëf na mu ko, min xayrin, ci xiw, muxdaran, muy lu ñu teewal, wama ak li nga xam ne amilat, jëf na ko, min soo in, ci lu bon. Yëpp dana dajeeg moom. Wala boobu maa bu ñaareel bi mubtada la. Kon danga naan fàttalekul yawma tajidu, bis ba dana fekk, kullu nafsin, bépp bakkan, maa amil, li mu jëf, min xayrin, ci xiw, muxdaran, muy lu ñu teewal. Loolu de wax. Wa maa li nga xam ne nag amilat, jëf na ko moom bakkan bi, min soo in, ci lu bon, te waddu, dana ngéeju, lawan na baynaha, nekkoon diggante moom bakkan bi, wa baynahu, ak diggante jëf ju bon boo jooju, amadan, diit, baxee dan bu de aji sori. Lim def nag ci lu bon nag, ndegeen sagoom daal dañoo soree hante lool daal. Ndegeen sagoom daal diggante moo jëfam ju bon jooju dañoo soree hante ba faw ba faw lool daal. Ndax ndegeen sagoom du ko def. Su ko defoon nag duñ ko ko mos a tuddee. Loolu moo tax mooy ndegeen sagoom daal moom ak jëfam ju bon jooju dañuy soree hante lool daal. Ndax ndegeen sagoom du ko def. Te bu ko defoon duñ ko ko tuddee. Wama li nga xam ne amilat, jëf na ko, min soo in, ci lu bon, te waddu, dana ngeeju, lawan na baynaha, nekk ak diggante moom bakkan bi, wa baynahu, ak diggante lu bon loola, nekk ci diggante bi, amadan, diir, bañe dan bu daa ji sori. Mu dellu feddali. Wa yuhaddirukum, dana leen wattandikuloo, dana leen ragalloo, Allahu Yàlla, nafsahu, bakkanam. Waaye comme ni ñu xamee rek, jaam dafa war a dundu baynal xawfi war rajaa. Loolu moo tax Alquran tarxiib ak tarhiib rek lay waxee. Wa yuhaddirukumullahu nafsa. Xam na ñàng na lool daal, raglu na. Waaye lañ ca tegi dana am yaakaar. Wana wallahu Yàlla, raufun, yërëmaa koon la, bi ne baa di jaam ñi. Yàlla ko am yërmande la ci jaam ñi. Musrikoona yi ñuy xoo ci jaamu Yàlla, te ñu de jaamu xërëm, dañoo wax ne ñoom dañoo sopp Yàlla, jàpp ne xërëm yi ñoo leen a dimbale bañ mën a jege Yàlla. Loolu moo tax ñuy jaamu xërëm yi. Borom bi ne sopp Yàlla kay bu ngeen ko defee, fi ngeen war a xaw mooy fi ñu leen a wax nii. Qul, wax leen ne ñooñu naan dañoo jaamu xërëm yi, ndég nañ leen jegeñal Yàlla, ne leen in kuntum, bu ngeen nekkee, tuhibbuuna, di sopp, Allah Yàlla, su fekkee sopp Yàlla gi ngeen a wax dëgg la ci yéen, fattabi'uuni, topp leen ma. Man ngeen a topp. Mooy doon seen topp Yàlla. Ndax man la Yàlla santaane ngeen topp ma. Waaw. Su fekkee sopp Yàlla dëgg la ci yéen, kon man ngeen a topp. Ndax ngeen topp ma.
Mooy seen topp Yàlla. Yàlla yéen la leen sant. Man la sant ngeen topp ma. Yéen la sant, man la sant yéen ngeen topp ma. Man la santaane yéen ngeen topp ma. Su ngeen ko defee, yuhbibkum, dana leen sopp Allahu Yàlla. Mooy dana leen defal tiyaabo. Wa yaxfir, te dana mu jéggal. Lakum, ñeexal leen. Dunubakum, seeni bakkaar. Te itam man na leen a jéggal seeni bakkaar. Wallahu Yàlla. Gafurun, jéggala koon la. Képp ku ma topp la jiitu woon. Rahimun, aj yërëm la ko. Ñooñu naan dafa am lu ñuy jaamu. Ndax loola jege leen Yàlla. Ndax ñoom Yàlla lañ sopp. Ne leen su fekkee sopp Yàlla moo ne ci yéen, da ngeen may sopp, da ngeen may topp. Soo leen ma toppee, moo leen di jural ngërëmal Yàlla. Moo leen di jural itam fayeek Yàlla. Mën naa waral Yàlla jéggal leen bépp rëcc rëcc bu jiitu woon. Te itam dana leen ci yërëmee. Dégg nga? Su fekkoon sopp Yàlla gi dëgg la dey, du mën a ànd ak mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow kii nga sopp, nee na la lii ma neex, waaye nanguwu la cee xaw. Est-ce que du naxe? Yow kii nga sopp, nee na la lii ma neex, waaye nanguwu la cee xaw. Est-ce que du naxe? Naxe la di, dégg nga? Bu baax a baax. Qaala du waqad sa'alat an haali ashiqiha. Billahi sifhu wala tanqus wala tazidi. Mu ne ndaw si daf may lay soppeem bi. Ne ma wax ma nam demee, bul yokk, bul wàññi nag. Wax ma daal ni mu mel ci man. Qaala du waqad sa'alat an haali ashiqiha. Damay laaj melo ki ko sopp. Mu ne ma billahi sifhu wala tanqus wala tazidi. Dafa bëgg nga wax ma ni mel. Bul indi lu bokkut. Bul bàyyi lu bokk. Fa qultu law kaana rahna al mawti min zama'in wa qulti qif an wurodil ma'i lam yaridi. Ma ne ko su maroon ba àgg ci bu naanu dee, boo ko ne bul naan du naan, yaa ko gënal bakkanam bi. Yaa ko gënal bakkanam bi. Mu ne ah, kon naxuma. Xaala sadaqtal hawa ba mu àgg. Waaye Yàlla ku ko sopp moo lay gënal sa bànneexu bakkan. Wax ne Yàlla sopp nga. Waaye nag bu ñu àggee ci topp sa bànneexu bakkan ngay topp. Ko yëfu naxe la rek. Yëfu naxe la. Abdullah ibn Ubayyin, rasul munafiqin, bi aaya bi wàccee, da wax ne Muhammad nag dafa bëgg xemale boppam ak Yàlla. Ba naan ku ko topp topp nga Yàlla. Dafa bëgg ñun ni nasaraan yi mel ci Masiihu, ñu mel ko ci moom. Wala ni yahuud yi mel ci Muusa, ñu mel ko ci moom. Moom la ñooy tontu ci aaya bi. Ne ko qul, wax leen ñoom ñi wax seen wax yooyu. Ne leen atii'u, topp leen. Allah Yàlla. Wa rasula, ak yonentam bi. Da ngeen a topp Yàlla ak yonentam bi. Ci lim leen digal. Yonentam bi jotalal leen ko. Fa in tawallaw, bu ñu dumooyoo, su dee lii ci waxi Yàlla ji la bokk. Waaye du lu ñuy santaane ku ko wax. Wala fa in tawallaw, bu ngeen dumooyoo, su dee lii ci li ñuy santaane ku ko wax la. Fa inna Allaha, naka Yàlla, la yuhibbu, du mu sopp, alkafirina, xéefar yi de. Su fekkee da ngeen dumooyu nag, kufru moom kenn du ci mën a jëlee mukk fay ak Yàlla. Kenn du ci mën a jëlee mukk ngërëmal Yàlla. Kufru kay du jural nit dara lu dul mbugalam Yàlla. Waa ci li ñuy damu naan ñun suñuy maam ay yonent lañ. Ibrahim mooy suñu maam te mooy abul ambiya. Moo jur Ismaël, Quraysin ci moom lañ bokk. Moo jur Ishaq, Israël ci moom lañ bokk. Façon yooyu la ñuy nekk di wax. De wax. Yonent bi nag, borom bi nag de wax mbiri ñooñu li ñuy damoo. Xamal leen li ngeen a damoo. Ñi ngeen a tuddoo nekkuñ ci woon. Ñi ngeen a tuddoo ñoom ñu jubal lañ woon. Mu ne inna Allaha, naka Yàlla. Istafa, tànnoon na mu. Aadama, Aadam. Tànn na ko de. Def na ci moom mat gum xeyoo. Doon ab yonent. Mu tànn ko pour risalaam. Xoolu ko ca. Loolu tànn dëgg la di. Ah, def na ci moom mat goo xam ne xeyoo na ñu xoolu ko ci risalatullahi. Baxen ko ko. Kon tànn nañ ko di. Wa Nuuhan, ak Nuux. Nuux itam tànne nañ ko noonu di. Wa ala Ibrahim, ak ñoñ suñ baay Ibrahim. Ibrahim ci la bokk. Mooy Ishaq ak Ismaël ak Yaqub. Ñoo ñëpp ñu tànn lañ.
Wa ala Imrana, ak ñooñ Imran. Alu Imran mooy Mariam ak Iisa. Maanaam Imran yi dañ di ñaar. Yonent Yàlla Muusa baayam Imran la tudd. Ñaa Muusa ibnu Imran. Mariam yaay yonent Yàlla Iisa baayam Imran la tudd. Mariam ibnatu Imran. Ñaari Imran yi bokkuñu. Bokkuñ, bokkuñ. Diggante Muusa ak Iisa, at yu bëree bëree bëri moo fi jaar. At yu bëree bëri moo fi jaar. Li ñuy wax nag, ci Mariam ak Iisa la jëm. Kon Imran mii daal, nga ne bàyyi Mariam moo tax ñuy wax, mooy gën a yenu maana. Nga ne bàyyi yonent Yàlla Muusa lañ wax. Dégg nga? Zurriyatan, mbir muñ dey mbooloo, mbir muñ dey sët. Wala mbir muñ dey mbindeef. Yu xam ne baaduha, lenn ci ñoom. Min baadin, tukkee nañ ci doomi lenn ci ñoom. Ñu doon ñu xam ne ay famille lañ. Ñenn ñi ñooy jur ñenn ñi. Baatab zurriya, arab da koy jëfandikoo ci ñaari maana. Dana ko jëfandikoo ci doom wala ci sët. Waaye dana ko jëfandikoo ci maam it nag. Baatu zurriya arab dana ko jëfandikoo ci doom. Dana ko jëfandikoo ci sët. Waaye dana ko jëfandikoo ci maam nag. Wa ayatan lahumu anna hamalna suriyatihim fi fulki masooni. Xam nga ne ñu nekkoon ci gaalu Nooh gi, duñ sëti ñi ñuy wax. Seeni maam lañ. Dañ koy jëfandikoo ci ñaari maana yi. Ay maam ak i sët lañ. Noonu daal la demee. Waaw, maam yi ci ñoom la sët yi bàyyee ko. Sët yi ci maam yi lañ baxoo rek. Noonu la, dégg nga. Surriyatan, mbir muñ dey njaboot, mbir muñ dey sët wala doom yu xam ne baaduha, lenn ci ñoom. Min baadin, tukkee nañ ci lenn. Wallahu, Yàlla. Samiun, aji dégg la. Lépp lu ñuy dégg. Alimun, aji xam la. Mboolem mbir yi.